Comme ni ngeen ko seetloo ci élément bi, mbedd yu wéet, kenn waxul. Fii lañ wax ni ki am coronavirus fi la dëkk, fii ci Kër Ñang. Bi ñu demee nag, fekk nañ fa taximaan yi nga xamante ni ñoo fay liggéeyee, waaye li ñu gën a seetlu ci bërëb bi mooy ay magasin yu tëj, ay garage, niki noonu boutique yi ak sax ñiy def transfert d'argent. Daanaka magasin yëpp a tëj, buntu hôpital bi doo fa gis kenn. Nit ñi daanaka dañoo geraw bërëb bii nga xamante ni fi lañ wax ni ki am coronavirus fi la dëkk. Bi ñu leen laajee, tàllal leen suñu micro, nanguñu àddu, daanaka kenn sax nanguñoo tontu. Am na ci ñoo xamante ni sax dañu doon réeral naan ñu xamuñu ci dara, waaye kenn ki nangoo wax ak ñun moom, lim ñu wax rek kay sant Yàlla te wakkilu ci moom te di ko ñaan mu musal leen, waaye amuñu lenn lu ñuy tiit ci seen wér-gu-yaram ndax dara jotu leen.